Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi suivre les arènes TV, maa ngi leen di bëgg di leen ziar. Ku ne xam na ne nag fan yi wax ji bëri na ci diggante Gora Sock ak Fils de Balla. Maanaam ñu waroon bëri le 20 mars, Jamaïcain tëgg ko, ñu koy ziar di ko ñaanal jàmm. Moom jam Yàlla dogal ñu doon dégg ay lam-lamee blessure ci côté Gora Sock, blessé nag blessé wul. Mais dernier moment li ñu mujj dégg mooy Gora daa blessé. Ba loolu moo ko teree bëri le 20 mars. Ñun nag ñu bëgg ci lu leer, tax tey ñu ñëw seet si ko, toog ak moom. Gora, bëgg naa la.
Waaw Babacar, maa ngi sant Yàlla bu baax. Di sant sama ñaari waajur. Di sant koñ bu ma dëkk bu baax a baax. Di sant fépp fu mboor mboor nekk rek. Maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Yaa ngi nuyu mbawoon mboor yi.
Waaw, ñëpp maa ngi nuyu.
Combat Gora Sock Fils de Balla, combat ba dafa taxaw rek, coow la déclenché. Lan moo nekkoon sa diggante ak Fils de Balla ak combat bi, naka la taxawee, ndax taxawaay gi yomboon na pour mu taxaw?
Waaw, jafewul noonu, xaw na jafe rek, ndax combat moom, comme li ma wax tout le temps rek. Bëre moom danay fay lu la jaral, su la fay lu la jaral ngay bëre. Kantaan sax su yàggee si man sax, dañ ma desee woon a fay loo xam te ne bii dese na ma jaral quoi.
Liñ la fayoon.
Waaw, mais bu ma jaralee jël naa ko, war a bëre ak moom incha Allah rabbi.
Liñ la fayoon jaral na la.
Waaw, jaral na ma waaw.
Combat bi taxaw, ngeen ñëw Iba Mar Diop, présentation, jàppante am fa, xëccoo, xeexoo, parce que mën naa ne bu yóbbuwoon tey kap am fa. Yow lañ yóbbu woon sa kap wala yow yaa yóbbu woon kabam?
Waaw, man la këfoon sama kap quoi, jox ko benn booy. Mais après moom dafa soon kap, may ma këfaat kap bi ak seen bu mu takkaan. Di ko noonu sama kap da après mu joxaat ma, après mu jox policier bi sama kap, mu jël sama kap. Loolu la woon rek, mais dama ciy dégg ay détails yu bari sax, mais man xam nga.
Comme yan détail? Détails yi lañ bëgg nga leeral.
Waaw, damay dégg ay détails sax yenn saa yi.
Comme?
Ñu intervenir ku nekk Europe wala ku nekk fenn. Naan Fils de Balla yor kabu góor soog moo yor nangam. Man kap bi mi ngi ak man, sëñ Modou Dieng, sama benn boy may ànd laa ko may bëgg démb, xam nga bëgg démb.
Ok. Kon ci biir làmb jooju la delloo kap ba.
Non, waaw, kap policier ñoo nangu ñaari kap yëpp.
Ku ne ñëw jël sa bos.
Fils de Balla sax am na lu ma jël si kawam, mais man loolu intéressé wu ma.
Am na loo jël ci mbaxanaam moom.
Waaw, mais loolu intéressé wu ma.
Ana loolu?
Intéressé non, loolu amul lu ma njariñ.
Ate nga jël ko.
Li ma amal njariñ rek mooy sama diggante ak moom, mooy bëre bu ñu war a bëre. Man daal maa ngi koy masaw, ndax xam ne làmb dafa metti.
Seen ba jot na ci.
Non, man yooyu yëpp du ma ko xalaat, Babacar.
Mais dama lay laaj ndax seen bi nga jëloon ci moom jox, ndax jox nga ko ko?
Non, man yooyu yëpp sax du ma ko xalaat, booy laa koy jox noonu su ma ci paree pare si.
Mais kon jotul ca seen ba moom.
Non, man daal yooyu fàtte naa ko man.
Loolu mooy jotul ca seen ba. Léegi ngeen war a bëre, ñëpp doon ko préparer di ko waaj. Yaa ngi dégg, Yàlla dogal blessure am ci sa côté. Ñu naan dina am ak du am. Defe naa blessure moo am su ma juumulee. Waaye moom dama ko jëli woon école am. Mu ne ma Gora Sock na fexe ba bu mu yàq combat jàmbur bi. Ba muy wax nag man xaw ma lu muy wax.
Waaw, xam naa boobu dafa yëg ni gaañu naa rek. Waaw, ndax moom woo na ma masawu ma sax, wax dëgg si Yàlla, te loolu moom lu rafetlu ci sportif quoi, bu ko neexee ko danaan sama adversaire la ba léegi. Mais loolu dama koy rafetlu, wax dëgg si Yàlla.
Da nga jàpp ne daa yëg ne gaañu nga?
Non, waaw, moom dafa yëg ni gaañu naa rek.
Wala da doon bañ ngay maanaam, wala dafa xalaatoon da ngay def prétexte pour ne da nga bëgg a seet noo def pour génn ci ak yooyu?
Non, man def ma prétexte. Moom bëri naa ak général Malick, gaañu ñaari yoon ci biir combat bi, ñu koy waaj, général di muñ. Kon man dama gaañu, te man su ma dama gaañu du am ma gaañu di wax, damay roy kayit yu leer yoo xam ne man dama gaañu. Dem ci clinique bu mag, ñu vérifié ma, xool sama yaram. Xam ne man mënuma bëre, dama war a toog 22 jours, 21 jours. Doo koy def rééducation, doo koy entraîné.
Ok. Kon daal yow loolu moo tax bëri si woo combat bi, mais du ragal, du moytu wala nangam.
Non, combat bi ma ko bëgg na bëre man sama bopp.
Lu la ko gaay la tere?
Waaw, gars yi ñoo bëggul ma bëre, mais combat dama jël sama édition pour bëre ko.
Ok.
Dama bëgg na def naa ko, bëre naa Jokkel pikir sama tànk bëre.
Jokkel bu Fatick.
Waaw.
Waaw.
Bu may bëre jëm ci damaa gaañu. Mais gaañu ak yooyu du dara, mbëri dañu mbëri xam ne laay bañ man. Nga daanu gaañu, damaa daan gaañu moon. Damaa bëgg wér bëre ak moom. Incha Allah suñu borom may ma ndam.
Parce que ñu bëri dañu wax ne parcelle Modou Lo loolu arrivé na ko diggante mag Ama, góor a ñëw bokk loolu arrivé ko, mu mel ni gars yi jàpp ne kon est-ce que du da ngeen am lu ngeen doon ragal ci ñaari mbër yi ngeen jël yéen waa parcelle, am na ñuy faral di gise noonu de.
Loolu day am ci gox yenn saa yi, gox sax yenn saa yi da ngay gis mbër yoo xam te ne zone bi yëpp, at yëpp zone bi mbër yu mag yëpp ay daanu. Loolu day am ci gox yenn saa yi, làmb day am côté boo xam at boobu yëpp du neex.
Dañuy mettile.
Day metti, am at boo xam ne mbër yi lu jot keneen rek mën na jot keneen quoi, mais dafa tombé moo waral ay gaaf. Xam nga la mu loolu maa ngi ko ñaan suñu borom may ko wér, may mu wér, man mii tamit toog.
Fils de Balla bi muy wax naan bul yàq combat bi, dama insisté, mu ne ma parce que mënta bëre, day rëb te mu def fa quatre appuis te dañoo bëgg daa bëgg ngeen bëre lu neex. Moom daa jàpp ne say tànk baaxul ah.
Waaw, loolu moom garaawul, yooyu waxu mbër la rek. Moom bu ko neexee mu ni góor sax handicapé la, bu ko neexee loxo yi baaxul, bu ko neexee amul doole, yooyu yëpp. Mais làmb ji ba mu daj, ñëpp xam ne man naa doole, mën naa bëri, ñeme naa. Dégg naa sax ay ñu nekk ci diaspora bi commentaire, booy bi dafa ragal ak Fils de Balla da ko naawtal, da ko ñemewul, ay ree lañ may def.
Man dama am doole, nekk xale, mën a bëre, ñeme.
Gaañu gaañu bi lu ko créé?
Contact.
Ko doon contact ak foo doon contact?
Moussa Dioum 2 laa doon contactal. Su Waaw.
Moussa Dioum numéro 2. Ah.
Fekk damaa contact ak Franc pare contact ak Garga 2. Ab ma jël Moussa Dioum numéro 2. Bi moom Moussa Dioum 2 sax moom ma jël si may ma fel ko ni di wëndeelu si côté bi. Sama tànk la des fa, ma dégg kak, mais boobu xam nga rek comme lu ma la ci sport.
Yaram bi tàng.
Waaw, ma kon waat bëriwaat fa sax. Ma pare nag, sangu pare, affaire bi ni ma doo ma teg ci suuf.
Tànk bi bañ a laal suuf.
Waaw.
Ok, après bi mu loolu amee, yow da nga dem sur le coup hôpital wala nangam?
Non, dew ma sur le coup hôpital sax. Bi ma dee noonu, comme li mbëri def bëgg a bëri rek, dama jël ay frotté di frotté noonu, teg glace, di naan ay garab. Ajuma bi jotaat ci semaine bi, xam nga vendredi la ma dem, vendredi bi ñëwaat.
Waaw.
Ma dem écurie bi dem contact, ma contact ba ñibbisi nag. Ma affaire bi sonal ma.
Bi mu la dalee, sa diggante combat bi ñaata fan ci desoon? Yëkkatil micro bi.
Des na ay lu mu ndaw ndaw ay 16 jours wala ay yooyu de. Waaw.
Nga contact contact bu intense ba am ci boobu gaañu gaañu.
Non, du contact bu intense. Man combat bi d'ici un mois pare woon naa. Am na yor naa lu ma bëree, condition, doole, lépp. Mais xam nga comme lu may wax rek, suñu borom mooy teg nit. Bépp sportif buy gaañu ñaare buy gaañu lu ndaw moo koy gaañ, te bu la neex nga laaj sportif ci àdduna yëpp. Du ay affaire doole moo lay gaañ wala nangam. Saa nga dégg ñu naan ay charge la wala dara. Man ñi ma yor di ma entraîné, du ma ne benn mbër amu ko, mais mbër yi ko am bëriwul.
Ñi lay entraîné actuellement?
Waaw, ay professionnel ma yor. Ku mel ne Lato, ku mel ne Souka Bala Diouf, ñooñu seen entraînement. Entraînement normal ci temps lañ may entraînement, ci heure. Saa bu jeexee pare naa may ñibbi. Man dañ may def loo rek may def.
Dañ la def loo ngay def. Mu mel ni xaw na métti ci côté Parcelle parce que Papa Sow combat am yeggul. Yow jotoon war a yaajoon nga war a bëri bëri ji woo muudu noonu. Léegi nee nga des fois am gox yoo xam ne loolu da leen di arrivé, mbër yëpp daanu wala mbër yëpp nangam wàllante. Lan la lu xew?
Waaw, loolu ci sport la ànd. Ah, monde bépp ci àdduna, sportif boo gis ci àdduna au niveau boo xam day def sport normal, day am blessure.
Ok.
Amul Messi, amul Mbappé, amul kenn. Bépp joueur boo gis ci àdduna wala athlète boo gis muy bëre, muy def boxe, muy def judo, yëpp dañuy am blessure.
Lim la coûté ci xaalis bari na? Waaw, combat bi nga ñàkk a bëri nii.
Waaw, bëri na nag quoi. Mais maa ngi sant Yàlla nag.
Fi nga jot a dem bari na de xanaa.
Trop, mais damay sant Yàlla. Xam damay sant Yàlla, Babacar.
Waaw.
Ay nit ñoo xamante ne bii du may dañ ma defal lépp, mais lu bari ñu ma koy defal. Waaw.
Mbirum gàllaaj dugg ci ak yooyu, kon des fois gars yi ne gàllaaj a tax mbër mi daa waroon daanu, xam ne day daanu mu yàq combat beeg yooyu. Du gàllaaj?
Man moom wax dëgg Yàlla mbirum gàllaaj jàpp ma. Man Babacar mbër laa de, sama bopp bi dafa yaatu de.
Sa bopp daa yaatu.
Waaw, mbër laa de.
Mbër nga.
Man nga ma seen may dox nii rek.
Waaw.
Waaw, mais man sama bopp dafa yaatu de.
Maanaam ay caaxaan daal moom.
Non, ay Jàpp ma de, wax dëgg sax may sant Yàlla ci loolu.
jàpp la. Promoteur bi déggante ngeen bi mbir mi amee?
Waaw, yéex naa ko woon ndax xamante ma yéex ko, dama bëgg na bëre. Man waxuma gaañu bi yàgg na, mais dama bëgg na bëre, bëgguma woon kenn xam ne damaa gaañu. Mais dama dem ba xam ne combat des na 2 semaines nag. Mënatuma nag, ma ne xaamu woon nag ki nga xam ne nag moo ma joxoon alalam, waxtaan ak moom.
Ban bés nga woo Jam?
Jam maa ngi ko woo ay lundi wala ay mardi ah.
Avant. Mais yow su ma jumul def ngeen benn live Instagram, yow ak mbër, yow ak Fils de Balla ak ñoom Jam, su ma jumulee. Nga waaw, ngeen di tëkkoonte.
Boobu léegi waxuma leen dara, boobu maa ngi sama taw rek ak sama staff.
Ah, ba pare bàyyi noonu ci biir.
Non, boobu dégguma la, boobu ba léegi ci lundi bi, jour boobu ma ko defee noonu.
Waaw.
Ci lundi maa xëy dawi di xool pour bëgg a bëre laa la wax, Babacar.
Mais bu fekk na nga dem hôpital ba ñëw.
Am na eram nañ ma ba pare.
Ba nga téye say kayit.
Ba ma téye Yi xam ne gaañu naa, mais dama bëgg na bëre. Babacar, bëre dafa metti. Jël ay centaine de millions wàcc ko combat. Wàcc ko mu des ay semaine wala 2 semaines mu yàqu, dafa metti. Nga paraat à zéro, war a commencé waat entraînement, war a waajaat sa bopp. Ko dafa metti.
Fils de Balla, seetaan nga ko bi mu ko jëlee école am?
Jël naa ko, déglu naa ko.
Seetaan nga ko, déglu nga ko?
Seetaan naa ko.
Gis nga lim doon liggéey?
Gis naa ko. Wax naa la man gis naa Fils de Balla muy liggéey, mi ngi doon liggéey.
Parce que nee na ma xamante ngeen, ah, nee na ma xam nga ko bu baax.
Non, yàgg naa ko fekk ci diini.
Ci din nga ko daan fekk nee na.
Non, Fils de Balla yàgg naa ko fekk.
Fa la daan fekk say moom boobu booy la quoi.
Yàgg na, non, ban booy?
Ah, loolu la wax de.
Dama ko mag ba mu nekk booy. Mbëri ñu bàyyi affaire yi ñu def naan booy laa, booy laa. Booy mooy ko am 21 ans, 22 ans, comme ñoom Talfa ak ñoom jeex jàmm, ñooñu ñooy ay booy, ay aada booy bool. Mais ñun ay magul jëmm la. Koo ci génne carte mu jox la 30 ans wala 29 ans wala 31 ans, kooku du booy.
Fils de Balla du booy kon.
Non, du booy, magum jëmm la comme man. Booy mooy ñoom Talfa laax, ñoom jeex jàmm.
Dina da ngeen fa am sa laalante yéen ñaar?
Non, nuyoo rek.
Kese.
Non, man nag Babacar, mbër yëpp di wax nii ci àdduna fii rek la ñuy waxee, comme bu ñu tayee nii di wax nii. Mais fu may entraînement wala may dox ci dëkk bi, amul benn mbër bu ma yeb.
Billaahi wallaahi taala.
Maanaam
Man nga nekk nii sax di wax nii. Te buñ dayee ci liyee nii, man benn mbër yëbu ma. Man nag dama jox mbër yëpp respect nag.
Waaw.
Mais man mbër bu nekk ci kaw ba ci suuf, moom dama yeb. Waaw.
Parce que daa mel ne man da nga ko man di ko yàgg bàyyi xelaa si bu ngeen daan taje ci diin yi quoi. Nga naan ko booy liggéeyal ak yooyu, affaire yooyu dina baax.
Man mosuma ko bàyyi xel. Non, man mosuma ko bàyyi xel. Man Sa Thiès laa doon bàyyi xel, man mosuma ko bàyyi xel.
Ah, boobu yow Sa Thiès nga doon bàyyi xel.
Man Sa Thiès laa doon bàyyi xel te xool nu mu war a bëree ak moom. Mais man mosuma bàyyi xel Fils de Balla. Dafa tombé. Man ma toog daan Tyson 2 daan ma porte cour, amu ko ma bëreel, ma toog 2 ans bëreewu ma, moo tax ma tourné jël ko. Mais man du ma daan bàyyi ma ñoon, daan jëm ceeri, daan Cobra, daan mobile 2, ah, daan santan ñing, daan ma Paul, daan lay coppet, daan ñooñu ñëpp teg leen ci benn ngemb, daanu ma ci di tourné di jël kenn.
Mais moom est-ce que deful
Daan Tyson 2 teg ci kii.
Non, Tyson 2 yaa ko daan ca géew ba la arbitre joxe victoire.
Waaw, dama nangu loolu.
Mais mooy am recours ba.
Waaw. Amul sama benn morom bu toog 2013 ba léegi, 2012 ba léegi daanuwul, gisoo ko.
Mais moom it daa stoppé mbër mu garaaw la stoppé, en général Malika la stoppé.
Non, weddi ma la, mbër boo gis mos na stoppé mbër.
Général Malika bi mu daan ñu bëri foogu ñu woon ko de.
Général Malika champion la.
Fils de Balla daan ko.
Général Malika champion la.
Waaw.
Mais maag moom bokkuñ.
Bokk ak général. Kon la moo di doon général bu la ko indiloon?
Dama ko mën a indi.
Du ko indi.
Xamante du ko indi.
Waaw.
Man fi may bëree arrange wul mbër yu bari, te la may bëree moo bari.
Yaa ko bëre kon.
Foofu loolu wax bu yàqu la. Man dama ko nangu ni Fils de Balla mbër la, wax naa ko maintes fois, ba ñu ma ko doram, mais dama nangu ne man mbër gi ma doon dama ko xam.
Combat bi kañ la? Kañ ngeen koy war a bëriwaat?
Incha Allah su ma wéree rek, staff bi waxtaan ak man ba.
21 jours day ci ngay kii après def rééducation. Xanaa ren war ngeen ko mën a bëre saison ren bi.
Ah, 21 jours moom, bu dee 21 jours instant bi, 6 jours ama dese.
Ci nga duggaat ci rééducation beeg yooyu.
Waaw.
Kon ren war nga yaakaar ne mën ngeen wëree ren.
Ñaan naa Yàlla su ma wéree, du ma wér normal tay tay. Dimanche bi topp bu ñu ma jàppalee ma bëre. Waaw.
Dimanche bi ci topp bu ñu la jàppalee nga bëre.
Ma bëre.
Léegi su ma dëkk soo ma tegaloon tey kayit yi nga xam ne moom nga doon kii, ana kayit yi? Dégg naa ne nga fay nga xaalis bu bëree bare bare ci kii bi. Xaw ma ban kii nga wax ne moo la doon toppatoo. Waaw, su ma juumul. Waaw, mu ngi nii de, IRM de gis naa ko fi, IRM de genou. Du ma tudd nag ban la ci ndax man bëgguma dugg ci mbojjum jàmbur. Gis naa tamit ci côté facturation daa mel ni gis naa fi tamit benn montant wu 130 000 francs. Loolu mooy li nga fay, ah?
Non, loolu das du RM bi, loolu beneen quittance moo bu ma dagg foofu la boo xam ne ay garab ak affaire yooyu la.
Ok. Affaire yi moo nekk nii quoi, gis nga, waaw, fii de fii ñu def rouge yi mooy gaañu gaañu bi xanaa.
Waaw.
Ok, lii mooy genou bi quoi. Ok, mais nekkul loo xam ne mën na indi dara ci sa suitu carrière quoi, loo xam ne mën na garaaw.
Babacar, man gaañu bi ma gaañu, gaañu naa gaañu bu gën a garaaw.
Yëkkatil micro bi.
Bu ko gën a garaaw gaañu woon naa ko. Gis na sport boo gis am na nit day gaañoo ko wér. Yàlla ma suñ borom may wér ak talak fekk. Làmb ji par ma ci am dafa yaatu. Mooy xale la, am naa doole, am naa taay. Ñeme naa. Ñeme naa sax jërul di wax, damay dégg sax yenn saa yi li ñuy wax ay mbër bi dafa keer. Man Babacar, su ma dajee yow ci mbedd, su ma lay nuyu.
Waaw.
Wala ma waxtaan nga yàlla ma laa ragal.
Waaw.
Ndax respect bi ma lay jox. Mais maa yow bu ñu jotee woon wala ñu seq dara ngay xam ne man ma kan moo ñeme.
Maanaam bu keroogee ñu xàmmee kan looy wax waa Géejawaay, parce que fa nga jëm te booy bi ne na moom li mu teg fii di bang bu la ci paree ca Moodu rek la jubal ndax mooy roi des arènes.
Non, fii moom
Parce que nee na combat bi Balla Gaye de Modou Lo la. Te fa mu jaaroon lay jaaraat la wax.
Dama ñaan la wér rek, mais fii moom kenn mënu fi teg ba. Fii moom ay góor yoo xam ay basi góor a koy bàyyee fi nekk. Yoo xam ay mbër lañ.
Ay mbër.
Tey sax daaw ma li meen fu ma li mbër yu nekk parcelle fii.
Comme?
Ku mel na Franc.
François.
Ku mel na Garga 2.
Waaw.
Ku mel na Ibou Ndiaye Diofior. Ku mel na Obali Dame Sène.
Diofior. Waaw.
Ñoom Talfa ak ñoom Aar booy bool booy ndaw yi.
Waaw.
Fii parcelle moom du gox boo xamante ne bii da ngay lambaatu koo kontagal ak koo àndal ak koo xaritool. Parcelle boo fi dëkkee di xaritoog beneen mbër, yow gëmoo sa bopp.
Ci biti.
Ci biti, ndax fii parcelle dafa am ay der, am ay mbër yu am doole mën a bëri. Foo dem nag nit bu xewlee wala muy ngénte wala muy deele wala.
Nekkee Balla Gaye na ci ginnaawam te gis naa Balla di wàcc ak moom ci terrain bi di ko teg lu métti.
Dégg ma la, nit di la wàcce terrain, nga wàccal sa bopp terrain bi ko gën, te man maay wàccal sa bopp ci terrain bi. Man ba may jël ay lamb simple di final indef leen.
Waaw.
Ay 22 ans, 23 ans. Kii kii seetaan na ma ba tàyyi.
Balla may wàcc Balla may wàcc ginnaawam tiitalu la.
Non, Balla Gaye lu may tiital? Balla Gaye day bëri di daan, di bëri di daanu. Modou Lo mi ànd ak man day bëri di daan, di bëri di daanu. Man damay bëri di daan di Balla, Fils de Balla noonu. Lamb fii da nga gis ku fii di bëri te doo daanu. Loolu mbër yu ragal yi nga koy wax. Mais mbër bu ñemee dëgg dëgg.
Mais yow amoo looy Waaw.
Ku la mën di indi mën na bëri ak yow.
Kontaan naa ci yow Gora. Looy tàggoo ñu doon suivre ci les arènes TV?
Waaw, li may tàggoo mooy sant sama mbokk yëpp rek ak sama waa koñ bi. Di sant sama mbokk mboor mboor yi, gis nuñ ma taxawoo. Gis ne fan yi nag sama mbokk mboor mboor dañoo gën a jóg, gën a jàppale sama rakk yi, comme ñoom Talfa, Ada Boy Bool, jeex jàmm. Saa bu ñu dee départ yi ko bëre combat, suñu demee stade dañ koy duy ba mu taaru. Loolu ak cant la ci mboor mboor yëpp. Di wax kontaan naa ci ñoom trop. Waxuma man rek ñu dimbale ma, mais ñu dimbale mboor gépp.
Mboor yëpp.
Ndax man su may bëre, ponkal yi dëkk mboor yëpp ay ñëw seetaan si làmb, mais dama bëgg ni ñu ñëw di ma seetaan si, ñu seetaan si ko booy yi. Ndax bu ñu bàyyi super rek dem ne ponkal yëpp génn comme ni ñu may génnale. Di sant nag ku tudd aada, kooku waxuma sax ci sama blessure bi. Sama combat mu taxee ba léegi alalam da ciy dem ak conseil ak léppam. Ak Mod Bey ak Ji Bey sama doom baay. Abdou Ndiaye sama rak. Asonu laay moom du ma ko wax sax, ak Bas laay ñoo ñuy sonn ci man. Di sant nag koñ bi, maire ak paa yëpp, maa leen sant bu baax.